Welaan tabarakallahu, Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu taala anhu boobu ngay laaj, nga xam ni mooy almujahidul kabir. Dégg naa sax benn xasida Serigne Cheikh muy wax ni kenn gënu koo niru Omar ibnu Xataab ci melokaan, ci jëf, ci jikko. Hada min Allahi tajri xawlahu al usru ya ashbaha annaasi bil faaruqi ya Omaru. Borom maqaama mu kawe la. Ni nga xamee ni noonu la Cheikh tege woon tànkam fi ko yonent bi tegoon, moom it noonu la tege woon tànkam fi ko yonent bi tegoon, tegaale ko fi Cheikh teg tànkam. Moo tax daan na wax ni ku toog fi man di jooy Cheikh Tidiane Chérif, ci sama kaw nga dal. Moom Cheikh Omar daana ko wax. Xam na jamonoom, ndax nit ñi dañuy wax ca kaw di wax ci suuf. Waaw, def naa mas naa la wax ci waxtaan yi nii, Serigne Cheikh moo ko nettali, te nee na Serigne Abdou Lahad Mbacké moo ko nettali ni ko Serigne Touba nee na bàkkaar yépp Yàlla mën na koo xaare ëllëg ba mu des ñaari bàkkaar: tas yaakaar ak wax ca kaw wax ca suuf. Tas yaakaar ak wax ca kaw wax ca suuf. Loolu nag la Cheikh Omar daan détecté ci ay nitu jamonoom, ndax dafa am ñu dugg ci biir mbooloom, ñëw ba ci moom, daldi koy déey ni ko: "Yoway xalifa Cheikh, jooyatunu Cheikh ndax yow." Ba pare arrière dem ca gannaaw, déey ka ñu dendal ni ko: "Damay sóob rek, du kenn." Te Cheikh Omar Yàlla mayoon na ko foo mën a toll di ko jëw, Yàlla xëcc sa làmmiñ taf ko ci noppam. Mel ni Cheikh dañoo toftal wax ji ci digg noppam, mu daldi gestu gauche ak droite, daan ni: "Madxun wa dammun fi maqaamin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani." Tagg léegi, xarab léegi, jóge ci kenn ki jëm ci kii ci benn jotaay, ñaar yii de yéeme na. Kon tabaarakallaahu, ku xamoon jamonoom la, waaye moom itam tolluwaayam moo tax Cheikh Tidiane Chérif bind Jawahirul Maani, muy firi wurus, moom mu bind Rimaax, muy firi xeej. Ñu jël jawahir bu Cheikh bind, clôturé ko Rimaax bu Cheikh Omar bind. Seen Cheikh Tidiane Sy nee na jawahir wurus la, te wurus bu ñu ko gardé wala xeej ñu jël ko. Moo tax ñu mu nekk nit ku weex moom Cheikh bind, Cheikh Omar nekk nit ku ñuul, ñu boole ñaari bind yi mu nekk benn mool nga xam ne kenn du ko xàmmee. Kon tabaarakallaahu, roy rek ak jikko ju rafet moo am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.